Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla ci bim ñu mayee ñu dund dundaat weer bi nga xam ne weeru sell la, weeru yërmande la, weeru jéggale la ci bàkkaar, waaye tamit weeru goreel la ci safara. Noonu la ko xadis bi waxee. Kon jaam bi boo dundaatee at ba Yàlla may la nga dund ko rek, war nga koo sant, di ñaan Yàlla mu nangul mbooleem jaam yi ak fu ñu mënti nekk ci àdduna, waaye mbooleem jaam yi ak fu ñu mënti nekk ci Sénégal, waaye mbooleem jaam yi fii biir Sikicoor, di ñaan Yàlla mu nangul ñu koor gi, jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangul ñu jëf ju baax juñ ci def, te may ñu ñu dundaat ko ay ati at, te dund ko ci jàmm, parce que jàmm mooy lépp. Jàmm fu mu amul rek nit dina tal leneen. Tey julli nañ ci jàmm, waaye bu jàmm amuloon fii dinañ tal leneen lu dul daje fii ci jàkka ji naan dañuy julli. Moo tax ñiy fooye jàmm ji ak fu ñu munti féete ci responsabilité ak maqaama bu ñu munti am, dañoo xamul lan mooy valeuru jàmm. Te Alquran daf ñu ne na ngeen moytu yee fitna goo xam ne bis bu ballee yow mi ko yee doo ci mucc, say mbokk duñ ci mucc, sa njaboot du ci mucc. Sénégal nag jàmm fi xaj. Jàmm pour mu am il faut ñu mayante ko, kenn ku ne may sa moroom jàmm. Ndax koo bëgg a xañ jàmm rek, bëgg a nekk yow ci sa péex, bu dee am na fulla ci boppam dina jël ay matuwaayam. Kon Yàlla nañu Yàlla yokk jàmm, def ko ci réew mi, def ko rawatina nag fii ci Casamance, ndax tumuranke woon na fi lu yàgg yàgg yàgg, ñu dem ba am yaakaar. Gëm naa ni yaakaar googu tasagul. Yàlla na Yàlla gën koo yokk ba jàmm ju mat sëkk am fi, ba dootuñu dégg ñu naan ay ndëll ñu ngi tàkk biir Casamance. Waxtaanu imam bi nag dafa am solo, ndax tey imam bi daf ñu delloosi ci lu am solo, mooy diggante jaam bi ak boromam, diggante dund ak dee, ak liy xaar jaam bi gannaaw dee. Te balaa ñuy wax yawmal qiyaam wax barzaq, di tëddaay bu gudd. Mu wax ci lu xóot a xóot a xóot loo xam ne defe naa ñi newoon ci jàkk jépp tooyal na suñu xol. Ñu jàpp ni nag xutba yu mel ni dafa am solo, te gëm naa ni fépp ci Sénégal, fépp ci Casamance, fépp ci Ziguinchor, tey imaam yi ñaan yu ni mel lañu ñaanal jaam yi, xutba yu ni mel lañu xutba, te benn bu nekk quel que soit thème bi mu jël njëriñ ju bëree ngi ci. Lii mooy solo daje yu mel nii. Kon ñu jàpp ni imaam bi dafa def tey lu am solo, mooy fàttali. Te Yàlla dafa wax ci Alxuraan dee leen fàttali, ndax fàttali day jëriñ jaam bi. Nit ci boppam moo doyadi, kuñ ko wax nag mu mer, waaye moo am. Nit doyadiwul rek ci yaram, ndax nit ak noo am am kattan, sa bëñ rek bu méttee nga xam ni doo dara, waaye dafa doyadi ci xel. Nit a mel noonu, kenn matul, ak noo góorgóorlu góorgóorlu, nit dafa gaaw a fàtte. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni baat bi Yàlla jël sax tuddee ko nit, muy al insaan ci Alquran, mu ngi jóge ci verbe nasiya, di fàtte. Nit ci boppam moo gaaw a fàtte, moo gaaw a bew, moo gaaw a naagu. Te bew ak naagu moo ñuy féewale ak suñu digaale digal suñu santaane borom. Moo tax borom bi am yërmande ci ñun ba ne gannaaw boo juumee it may naa la nga mun a tuub. Kon suñu imaam yi dañ leen di jaajëfal, ndax fàttali boobu nga xam ne moom la Alquran santaane, ñoom ci lañu dëkk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Saa suñu nekkee ak ñoom ñu tooyalaat suñu xol ba ñu war a delluwaat ci suñu borom. Noonu mu amee ci imaam yi nag, noonu la amee ci prêtre yi, noonu la amee ci képp koo xam ne diine moo la tax a jóg. Ndax diine yépp jublaay benn la, mooy defar nit ba mun a nekk ku amal njëriñ société bi, ba mun a nekk koo xam ne du lore, du xool luy lor nit wala lor société bi mu koy def. Kon loolu chance la ci Sénégal, ñu am ay diine yoo xam ne mate nañ ñu leen di doye te di waxtaan ak jaami saa su ne. Damay faral di wax ni boo xoolee suñu mbokk catholique yi, ñëpp dañuy dëppoo ni dafa mel ni ñooñu sax raw ci mbirum yar ak discipline ak mun a respecter li nga xam ne moom la ñëpp bokk. Kon yar bi diine yëpp a ngi yar.
Te loolu mooy chance su Sénégal, loolu moo téye Sénégal. Ndax bu fi loolu manqué woon rek, Sénégal tàkk na bu yàgg, ndax irresponsabilité homme politique yi. Waaye suñu doole dëgg-dëgg mooy suñu stabilité sociale ak sociétale. Yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yàggal fi, yal na Yàlla bàyyi suñu nitu diine yi suñu kanam lu yàgg yàgg, may leen kattan, yokk seen xam-xam ba lii ñuy liggéey ak li ñu taxawee nit ñi ñu mun ko kon. Fàttali waa Ziguinchor yëpp ni ñun liggéey moo ñu fi andi, amul leneen lu ñu soxla. Mairie Ziguinchor ñëwuñu fi pour alal guñ fi séntu wala payoor wala ay terrain yu ñuy séddoo wala yooyu nga xam ne yu amul benn solo la te ñu tàmmoon ko ràññee ci ni ñuy gérer mairie yi. Fii liggéey kese moo ñu fi andi, jaamu Yàlla moo ñu fi andi, soxlawuñu leneen. Liggéey googu nag may dalal xelu waa Ziguinchor ni gannaaw Yàlla mi ñu bind, gisuma luy dund ci kaw suuf gu ñu mën a tere ñu liggéey liggéey googu. Gisuma ko, ndax léeg-léeg di nga bëgg a liggéey, mu am ñoo xam ne foog nañ ni mën nañ laa galgal te teguñu ko lu dul ci politique, waaye seetuñu lan mooy njëriñu askan wi. May dalal xelu ñëpp ni bu soobee Yàlla, programme bi nga xam ne bañ nañ ba liggéey lañ ko tuddee, ñëw présenté ko Ziguinchor, waaye ñu wóoluñu fal ñu ci base boobu, te muy yéene gi ñu am ëllëg bu dee Yàlla dénk nañu réew mi te jaarale ko ci Sénégalais yi. Programme boobu gisuma luy dund ci àdduna di noyyi oxygène bii ñuy noyyi ñun loo xam ne mun nañu tere ñu def ko. Njëriñ bi waa Ziguinchor gis ko. Ci liggéey boobu nag lañ nekk. 3 weer, 5 weer, benn weer, yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy bu ñu doxee fii ak jamono, waa Casamance yëpp dëppoo, waa Sénégal yëpp dëppoo, waa Afrique yëpp sax dëppoo, ndax tey mairie Ziguinchor mooy mairie bi nga xam ne moom la ñu gën a teg bët daanaka. Waaye ñëpp dëppoo ni am na lu yëngu te jëm ci fañ ko bëggee woon. Loolu rek a ci am solo, ba waa Ziguinchor gi ci seen bopp, ba fu nit teew tollu Sénégal am bëgg-bëgg ne bëgg naa dem xool Ziguinchor. Loolu rek moo ci am solo te ci loolu la ñu nekk. Kuréel gu mel ni mairie nag, rawatina mairie Ziguinchor, ndax du mairie bu ndaw, ndax mooy capitale nag de la Casamance naturelle même laa bëgg a wax. Boo jëlee Casamance yëpp, dëkk bi fi gën a rëy mooy Ziguinchor. Am enjeu yu ci bëri yu fi nekk ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, ci wàllu politique, ci wàllu diine. Loolu du mairie bu ndaw. Boo ko jotee, da ngay jël tuuti ci ab temps nga càmbar li fi newoon d'abord, parce que boo ñëwee rek dugg te xamoo li fi newoon, boo moytul dina bëri njuumte yoo xam ne dina la dab ëllëg, te bu boobaa duñu xam lan mooy sa njuumte ak lan mooy njuumte boo xam ne da nga ko fee doon. Moo taxoon ñu jël temps bi daal di toog, demuñu fenn, ñu ngi fii Ziguinchor. Suñu xëyee ba guddi ñu ngi ca bureau ba, càmbar dossier yi, xool ko ci bépp fànn, ci état civil, ci marché public yi, ci personnel bi, ci dossiers yi, assainissement, leneen ak leneen, lépp ñu càmbar ko ba xam lu ci nekk, xam lu ci baax, xam lu ci tane ak li nga xam ne baaxul woon. Loolu nag du ma ne pare nañ ko, waaye li ci ëpp def nañ ko ba noppi. Moo tax ci fan yi di ñëw, à partir de 6 fan, 11 fan ci weer bi ñu dugg, muy weeru mai, fas yéene nañu nag woo waa Ziguinchor yëpp, parce que li ma leen waxoon ci campagne bi, bu kenn toog fi mu toog jàpp ni Ousmane Sonko dafa jóge ci asamaan rek ñëw yor ay yoo xam ne day fattasu rek lépp sotti. Déedéet, ñun xalaat la ñu andi, gis-gis la ñu andi, boo xam ne li ko jiitu mooy xool bu baax a baax, étudier Ziguinchor. Xalaat yooyu la ñuy ñëw andi, waaye pour mu sotti dinañ góorgóorlu ci dajale ay moyens, dinañ góorgóorlu ci lu ñuy woote rek ñun ñu jiitu ci. Waaye pour mu sotti, il faut que waa Ziguinchor yëpp, defe naa fi mu toll nii am nañu, war nañoo am lu ëpp 300 000 habitants. Waa Ziguinchor yëpp, il faut ñu def programme bi seen programme bu bopp, xam ni bu sottee ci ñoom la sottee. Tey suñu amee programme def ay plateau sportif ak ay espace vert dans tous les quartiers, pour mu sotti dëgg-dëgg, il faut que Ziguinchor yëpp, kenn ku nekk ci quartier am, mu xam ni boppam la koy defal, moom it mu bokk ci.
Bu ñu nee dañuy lancer programme bu mag boo xam ne pour assainissement dëkk bi la, lancer li ñuy tuddee le service civique communal, dajale ci ay jeunes yu bëri, former leen, boole leen ak ñi leen war a former, service d'hygiène, urbanisme, keneen ak keneen, UCG. Ndaw ñi nañu xam ni loolu ñoom lañ koy defal, ñu ñëw bokk ci mouiller le maillot ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne la ñu bëgg a def daal. Te ñun moom mooy suñu gis-gis ci nu ñu war a yore. Bu ñu la dénkee, da ngay boole ñi la dénk ci li ngay def, mais doo tëju sa bureau rek, ñoom xamuñu lu xew. Bu boobaa mënuñu ci participer ñoom it. Donc ci yooyu lañ jëm. Bu soobee Yàlla, dinañ njëkk a wax Ziguinchor waaye li ñu fi fekk lu mu doon, parce que loolu exercice de transparence la, mooy leeral mbir yi. Defuñu ko parce que dañuy yoole Massamba wala dañu bëgg a attaquer Mademba, déedéet. Waaye man mii, su ma nekkee maire ba nekkatuma ko, ak ku ma mën a remplacer, jaadu na mu taxaw ak ñi fi nekk ne man lii laa fi fekk. Balaa may dem sax, man ma war a njëkk a def sama bilan ne lii laa fi liggéey. Kon loolu defuñu ko contre une personne. Gannaaw loolu nag, dinañu lancer les grands chantiers du programme BROP yi nga xam ne tey moo war a soppi Ziguinchor ci weer yi di ñëw. Bu soobee Yàlla, semaine boobu nga xam ne ñu ngi ko tuddee semaine du citoyen, parce que sama action yëpp dama koy concentré ci citoyen, mooy nit ki ci boppam. Semaine du citoyen boobu bëgg nañu doon mu doon semaine bu mag a mag, mooy doon dëgg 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 nag suñu début mandat nga xam ne dañ koy bokk ci waa Ziguinchor yëpp. Man yéegaguma fu coalition bi dajee ba tënk ba ne diw wala diw wala diw mooy doon tête de liste, wala diw wala diw wala diw mooy nekk deuxième wala troisième, wala diw mooy jiite département sangam. Loolu yëgaguma ko. Kon am na lu bari loo xam ne ñun ci presse bi lañ koy yéegee. Xam nga suñu mbokk presse bi dañoo bari xam-xam, xam naa Yàlla da leen di déy de temps en temps, mais ñun daal yéegaguñ ko. Waaye li ma mën a wax rek mooy Yewwi Askan Wi moom demul ci élection législative yi pour def figuration. Defe naa am na lu ñu jot a wone tuuti ci élection yi weesu. Suñu mënul def lu ëpp loolu foofu, du ñu def lu ko yées. Moo tax dinañu def investiture yoo xam ne yu jaar yoon lay doon. Bu soobee Yàlla, dinañu seet fànn wu ne, liste nationale comme liste départementale yi. Dinañu xool li ñu yaakaar ni lii mooy profil bi gën, jëmm ji gën joo xam ne boo ko tegee mën nañu gañeloo, kooku la ñuy teg. Du ñu seet ni kii la ñu bokkal wala kii mooy suñu xarit wala kii moo fi gën a yàgg, kii moo fi mujjee, déedéet. Politique dafa métti, donc booy dem tam compétition, da nga war a dem pour gagner. Comme équipe nationale la rek, entraîneur bi nu mu bëgg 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 ab joueur, te joueur boobu nekkul au meilleur de sa forme, mënu ko sélectionner, waxuma laa mu koy aligner. Politique ñun de noonu lañ ko gisee, foofu lañ ci toll. Mooy il faut mettre les gens qu'il faut à la place qu'il faut, ñu jublu ci liggéey bi, ñaan Yàlla bu mottali.